Ginnaaw bu mu andee coow lu rëy ci réew mi di Sénégal, mu mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ne nopp ya du dem. Ay nit jële ci ay gaañu gaañu, xeex bu méttee métti, yàq gu metti, ñu yàq ay oto, taal ay kër. Li ko waral mu di tuuma yi Adji Sarr gàll ci ndoddum Ousmane Sonko. Ba nit ñi bëgg a xam kan mooy Adji Sarr mi waral coow li, suñuy naataango yi sol seenu dàll dem ceeb dëkkuwaayam di Pikine, fay mbokkam nekk, ngir mën a xam kan mooy Adji Sarr. Ci seenub teewaay ci kër googule, ñenn ñi dañu leen a wan ginnaaw ndax bëgguñoo wax benn yoon ci boobu le sujet. Naam, Adji Sarr seen doom la, waaye am na ci ñoo xam ne jot nañoo wax ak suñu yooyu leen naataango, andi ay témoignages ci Adji Sarr, jaar-jaaru Adji Sarr ak dëgg-dëgg kan mooy Adji Sarr. Fa ñu ko dooree mu di Adji Sarr, ci bu muy am 16 at la def lu ni mel. Ginnaaw bu mu doon bëggante ak benn waay, ab nappkat la dëkkee ca Jifeer. Waa ji def ci moom xaalis bu bare bari ngir bëggoon koo jël soxna. Ndekete yoo Adji Sarr yemul woon ci moom, da ko doon mbaraan ba waraloon waa jilee xaw tuut mu ñàkk ci bakkanam, ndax demoon na ba mënul woon muñ lu ni mel. Ci suñu teewaay ci kër googule, kenn ci tàntay Adji Sarr yi dal dinay indi ay leeral ci mariage bu Adji Sarr boobu nga xam ne waroon na koo def ak pêcheur boobu, waaye itam andi ay leeral ci jaar-jaaru Adji Sarr ba waral tey mu tëtë gi mu të. Tantam jooju nga xam ne mooy wuyoo ci turu M Sarr nee na Adji Sarr yaayam bokk na ci famille boo xam ne waykat la woon, maanaam ñi doon way ci làmb ji ak ngoyaan ji. Ginnaaw si yaayam décédé, mu dal di sore ak ki nga xam ne moom moo di papaam. Ci la commencé jël yoonu boppam, ne ci li ko neex, dëgëroon bopp lool, kenn mënu woon koo teree def lu mu bëgg a def ak âge bu ndaw ak âge bi mu am yépp. Moom Adji Sarr, lépp loo xam ne tegoon na ci bëtam ngir bëgg ko, daf ko doon jaral muy fàq wala muy def yu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi kenn koo xam ne frère la ci Adji Sarr, dal dina ci indi ay leeral. Ginnaaw Adji Sarr bi mu génnee seen kër, da doon dem ci yenn kër yi di fa fanaan ak di fa yendu. Bu ñu ko teree woon mu të wala ñu pine ko, day dal di tëb miir, fàq dem def ay jour ci àll bi, kenn du ko teg bët. Demoon na ba jëmmi jamono ñu jàpp ne changé na, ba waraloon ñu boolewaat ko ci famille bi, waaye fa yoon nekkoon, fa ndox nekkoon ba tey jugu fa. Moom Adji Sarr delluwaat ci li mu meloon, ba waral tey coow li nga xam ne moo topp ci ginnaawam ci digganteem ak Ousmane Sonko. Ñoom nag, ak nu mu mënti demee, naam metti na leen, ndax bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ñi nga xam ne ñoo ne ci bor ca kër ga, depuis coow li am ba léegi seeni téléphone dakkul ci di sonné. Mu doon loo xam ne lu leen bett la ci seen doom ji di Adji Sarr, ndax am na fit wu ne ci seeni kàddu, waaye mësuñoo xalaat ne dina dugg ci guute gu mel nii jëm ci wàllum république. Ba tax na jamono ji ñoom dañoo jaaxle, xamatuñu dara lu ñuy def, waaye nag comme seen doom la, dinañu ci taxaw taxawaay bi ñu ci war a taxawee ak àtte bu ci mënti am, ba xam fu wànnet di mujjee ki gëtam. Mu doon kàddu yooyu nga xam ne kenn ci frère am ak benn tantam moo ko témoigné jëmale ko ci Adji Sarr. Mu mel ni bu ñu sukkandikoo ci yooyu le kàddu ba tey, du c'est la première fois Adji Sarr def lu mel nii, waaye comme procureur de la République jot na ci boobule dossier ngir ñu càmbar ko ginnaaw immunité parlementaire bu Sonko bi waral ñu dal di ko yóbbu ci Assemblée nationale. Bu ñu xaymaa nag, ci diirub 8 fan la ñu war a mën a xam ndax Sonko moomu day wuy ji am déet ci bu ko assemblée validé. Ñu ànd ak yéen ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr lépp.